Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jërëjëf, ñu daal di dem ci sujet bu mujj bi. Khalifa rappeur lañ koy wax ak Babacar Sow. Babacar Sow, ñoom ñaar ñi dañ leen a téyewoon ci wàllum yoon ba bu ngeen seetloo ci réseaux sociaux yi fu nekk patriotes yi ñu ngi taal seen ay live. Kii mooy Babacar Sow, moom mi ngi joteeg kii nga xam ne moom mooy kii Massaly bu Thiès la joteel, nee nañ daf ko diffamé, waaye nag démb la ñu bàyyi ci guddi gi moom mii di Babacar Sow. Keneen ki itamit moom mooy Khalifa rappeur, moom nee nañu itamit kii mu joteel mooy Demba Ka bu EDK. Assane nag, ñoom ñaar li tax démb ñu indi affaire yi mooy ginnaaw bi mu amee daal, gis nañu Ousmane Diagne mi jiite justice bu Sénégal, ñi ngi naan yamale amul ci ni mu yoree yëf yi, te ñiy wax loolu itamit ay patriote lañ tuddee seen bopp lañ leen xamee, ndax nee nañu ñi fi saaga président Ousmane Sonko ak président Diomaye nguur gi dafa bari, te duñu am sax 24 heures fañ leen téye, maanaam daal dañuy ñëw rek dem. Léegi lu tax nag ñi nga xam ne ñoo ay patriote ñu jël leen di leen téye ba àgg ci di leen yóbbu ci kaso daal, ñoom noonu la ñuy naqarlu, waaye ñi ñu téye ñëpp nee nañu daal yoon lañ am lanteel.
Waaw, jërëjëf soxna bu yoon moom fi mu toll ni ñoom ñoo am problème. Mais ñun amuñu problème, gouvernement bi amuñu problème.
Yoon am problème.
Ñi dénk justice bi ñoo am problème.
Ci naka?
Ndax président Bassirou Diomaye Faye dafa taxaw ci penc mi mu ni ñun de dinañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Te duñ ci dugal suñu loxo, te politique it du ci am. Askan wi daan ne Sénégal la fi nekkoon jóge na fa, léegi nag justice bi jubbantiku na, liggéey leen. Léegi nag bu yoon dee doxalee neneen, ñun dañu xam ne lii kat yoon a koy def, waaye gouvernement bi moom keccet leen ci Ousmane ak président Diomaye. Sénégal it keccet leen ci, mais yoon ñoom ñooy def li leen neex. Kon nag ñoom yoon ñoo war a jël seeni responsabilité, ñu liggéey seen liggéey li nga xamante ni loolu la leen yoon sant. Te bañ a diglu benn pression, bañ a diglu ñenn. Ndax son bu am na si ñoo xamante ni tey jii nañu si journaliste yi léegi la ñuy sukkandiku taxaw taf nit di ko xas. Yow tey jii bu fekkee ne woolu nañ son bu ñu lan daa def daa diffamé. Journaliste wax la loolu nga naan waaw diffamation waruñu see def nii, te xamoo ba xam luñ ko wooloo, luñ ko téyee. Diffamation dafa am, accusation dafa am. Maanaam tuuma am, leneen leneen am, leneen leneen am. Maanaam boo waxee si nit ki ça ne passe na nga waxee sa nit sa ak dossier ba nga wax sa nit ka. Maanaam bu fekkee ne diffamé woo nañ nit ki ndax daa wax nit nga ne diffamation kenn waru si tëj nit, dañ ko war a daan. Mais est-ce que diffamation la wala accusation wala lan la xamoo.
Ah waaw, ndax diffamation wala accusation.
Waaw. Ndax boo dee xool booy bii nga xam ne moo dëkk Kees, diffamation dafa diffamé nu mu tëddati waa ji.
Ah, Babacar Thiès la dëkk.
Waaw.
Ok.
Kees la dëkk su ma juumut mën naa am wala xamu fu mu dëkk. Ndax maa ngi ko doog a gis. Mais dañ doon wax naan dafa diffamé waa ji. Ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Ñu jàpp ko ñu arrêté ko. Te moom bi mu génnee xamal nañ leen du diffamation.
Ah, neen du
diffamation. Moom dafa tooñ waa ji.
Daa tooñ Massaly.
Waaw, dafa tooñ Massaly te moo am ndam si kaw yoon.
Daa tooñ Massaly am ndam.
Waaw.
Mahaza.
Dafa jël kër Massaly publier ko ci internet bi.
Ah, photo ko publier ko.
Waaw, xam nga yoon day tere loolu. Mesere dem pelente ko ndax këram gi muy
Gi muy publier.
Waaw.
Ah, gars yi woo sinapeur ñuy si filmer seen kër yi nag. Damay gis kat ñoom Massaly, gars yi leen bëgg dem di sinap seen kër yeeg, directeur a ngi nii, DG bu wàccee ci oto bi.
Waaw.
Massaly, man seetaan naa vidéo ba tàyyi mu génn këram du yéeg ci oto bi ñu filmer ko.
Waaw, waaye pelente wuñ.
Waaw.
Mais son yi bu fa nga dëkk tey ji ma ñëwoon film kër son yi boo ngi nii, boo jàddee mbedd mi wane ko, publier ko, nit ñi mën nañoo ñëw dal si sa kaw.
Ah waaw.
Loi bi da koy tere.
Waaw, gëm naa, dégg naa li nga wax kay.
Léegi Mesele bi mu gisee loolu mu naqare ko, mu pelante ko, ñu woo waa ji ni ko yow ndax yaa publier kër Mesele? Mu ne man maa ko publier.
Waaw, ko moom daa tooñ.
Ñu ne ko kan moo la ko jox? Mu ni ki ma ko jox du ma leen ko wax. Ñu ne ko léegi jox ñu numéro am ñu woo ko pour wax ak moom. Mun leen du ma wax, du ma leen jox numéro téléphone am, du ma leen wax ki ma ko jox. Ñu ne ko li yoon wax, boo ñu waxut ki la jox, boo ñu joxut numéro am wala nga wax ñu ki la envoyé photo bi, yow dañ lay téye. Mu ni téye leen ma.
Ah oui.
Waaw, mu ni téye leen ma, mais du ma leen ko wax. Bu njëkk buñ lay laaj dara boo bañee dañ lay duma, dañ lay dóor ba nga wax, mais loi bi dafa tere dóore.
Waaw, dóor moom jaadu.
Léegi loi bi dañ la bu fekkee nanguwut a wax, téye ko ba mu wax. Léegi ñu téye waa ji, gars yi nekk ci internet bi noonu nañ ko bàyyi, riibal nañ ko bàyyi.
Mais est-ce que waa ji waxul kon?
Ah.
Biñ le fait que bàyyi nañ ko, est-ce que dafa wax?
Waxut. Waxut, mais kenn internet bi la gars yi nekk yuuxu, ñu bàyyi waa ji.
Non, est-ce que du Assane?
Waa ji li mu wax laa wax de.
Waa, xam naa, dama ne waa ji mën naa génn lii moo fi am. Ah, Maître El Hadji Diouf chaque jour mu jox ñu xabaar yoo xam ne bokkul la am tribunal.
Maître El Hadji
Mais dama ne booy bi mën naa génn ni waxuma, fekk wax na.
Non, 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 non.
Waxul.
Doo génn di tuumaal yoon, ndax mënuñu laa bàyyi nga génn, journaliste yi kar la nga reetaan daan ni man du ma yoole kenn, man fi ma dëgg laa dëgg. Gars yi kon man nit ñi, man mi toog mën naa ni gars yi dañoo jot pression ni bàyyi leen booy bi. Warta demee noonu, dañ ko war na téye ba mu wax.
Ok.
Loolu mooy yoon. Nit ki bu fekkee yoon lañ wax ni yoon lii la santaane, bu fekkee ni da ngaa jot na wax ni Assane ma ko am waaye ñëwoo Assane ni ko lan moo tax nga am waaye kër Mesele gi. Assane ni ah man ka dama ko am waaye noonu rek. Ñu ne ko bu ëllëgee bul am waaye këru jàmbur, lii loi bi da koy tere, ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu ñibbi. Mais mu lànk défier leen te teewut ñu bàyyi ko mu ñibbi, te am na ñun téye sa kaso bi si loolu. Kon képp koo xamante ni enquête bi dafa war a dem ba sës, waruñoo wax waa ji bàyyi ko, loolu warta ne. Dañ ko war na téye ba mu leeral kan moo ko am waaye photo bi, lan moo tax mu publier ko, bu mu leer naa ñu doog ko bàyyi mu ñibbi. Tëj gi moom jëru ko, waaye ñu corriger la ne la lii loi bi da koy tere. Ko ko am waaye kër jàmbur gi, ñu ne ko lii loi bi da koy tere, mu xam ko. Anduñu si tëj, mais dañoo bëgg yoon tëddee njaaxaanaay, ndax lii ñu doxale si militant bu Pastef bii, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ñoo tooñ si buñ sukkandikoo si kàddu booy bi nga xam ne moom lañ téye woon, wax dëgg Yàlla.
Kon booy bi moo tooñ Massaly.
Ah, moo tooñ kay. Moom nee na xam na ne moo, mais nanguwul leen a dina laa si defi ni leen yoon ni ko boo defut lii, lii la loi bi wax, muy def leen ñu dem garde.
Mais li nga wax ni PV bi moo ko wax wala booy bi?
Non, booy bee ko wax. Booy bi nee dañ maa téye, ñu jekki-jekki ne ko garaaw génnal. Kon
Moo tax ma ne est-ce que doo ci tey ci li booy bi wax?
Déedéet, lu ma siy tey, man li booy bi wax laa
Waaw, noonu ndax nit génn na ba tàyyi sosal yoon.
Non, non, mosuma koo gis. Képp ku génn looy wax, buñ la laajee da nga naan waaw, yoon woo na ma, diglu nañ ma, après ñu ngi.
Parce que jàpp ma ne autoritaire bi booy bi am na ko waxal, waxuma génneel, génnewu ma.
Waaw.
Ñu ne ko kon demal ñibbi.
Waaw, ñu téye ko. Biñ ko téyee ba si guddi gi, ah, ñu bàyyi ko. Léegi nag sama classe gi dañuy jàpp ne pression lañ jot, te yoon président Diomaye li mu wax leer na, président Sonko li mu wax leer na, ministre de la justice li mu wax leer na. Kon buñ gisee leneen du tee, day teey xel.
D'accord.
Day Day tey xel ni kii est-ce que jotuñu ni bàyyi leen booy bi.
tey xel, maanaam tey xel comme.
Beneen bi.
Waaw, Khalifa.
Son bu Khalifa mii, waajuram mi ngi ñuy dimbali ñun ñëpp ñu nekk ñun ñuy wax.
Waajuram.
Waajuram du seetaan kenn kuy wax lu dul yoon ci plateau yi.
Kuy waajuram?
Waajuram aw avocat la. Mi ngi Waaw.
Kan, Khalifa? Waajuram avocat?
Waaw, mi ngi dimbali patriote yi bu baax a baax a baax.
Ah oui.
Patriote yëpp, képp ku wax lu du yoon dalay woo téléphone ni la lii ngay wax du yoon, loi bi da koy tere.
Ok.
Képp ku def lu dul yoon danaa la bul defati lii. Képp ku nekk si jafe-jafe mu taxaw la. Kooku nag kon wërta munoo gis ak njabootam nekk si loolu ba dem si yoon bañ ba ñuy tëj ko te déggoo ko mu wax.
Kan mooy waajuram?
Non, si gaa yi la.
Ah, ci avocat yi.
Waaw.
Ah, d'accord.
Kon bu loolu amee rek am na lu nekk si biir, te sooy bu jël nit ki di ko taf ak kum mën a doon dañ ko war a bàyyi.
Ok.
Jël
Est-ce que ñi ñi taf dañoo am lanteeg dëkk bi, maanaam yor alalu réew mi?
Mais sooy bu yow taf nga ab photo wax sa xalaat, ñu yóbbu la si yoon.
Waaw. Waaw.
Ba nga demee yoon dañ la bul tafati photo jàmbur.
Waaw.
Loi da koy tere.
Waaw.
Léegi yow nga gis nit ki chaque jour muy taf photo jàmbur. Man ñi ma si am seen numéro, booy tiktoor yëpp, ku taf photo jàmbur di wax si moom, dama naan la lii ngay wax nii de, man bi ma la digloo xam naa ne amooy preuve.
Waaw.
Lii ngay wax nii de, buñ la si yóbboo si yoon ci kaso bi nga jëm.
Dendil photo jàmbur te na nga def si ndànk si ni ngay waxee. Booy wax si nit taf ko, da nga naan kii de nee nañu ma nangam, ne xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, dee ko teg. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye nee nañ nangam, xaw ma dëgg, waaye yaay dañu jël seen responsabilité. Diw mi ab sàcc la. Diw mi nangam, diw mi day def lii, diw mi day def lee, diw mi directeur la fii, directeur bi dañ ko war a jële fii, APR la bokkoon. Gendarme bi dañ ko war a déplacer, APR la bokkoon. Ab gendarme nuy bokk APR? Nee na gendarme bi jiite fii dañ ko war a jële fii, APR la bokkoon. Commandant bi fii dañ ko fee war a jëlee, APR la bokkoon. Douane
Mais far lañ bëgg a wax, waxuñu bokk, far lañ bëgg a wax rek. Xam nga xool Yàlla.
Non, xamuñu fuñ fal ñooño. Sooy bu am na ñoo xamante ni si palais ba la ñu nekkoon ba fa Macky Sall nekkee, bu sëqat lu Macky bëgg dañ ko koy defal. Mais keroog ba fa Macky jógee gunge wuñ ko sax. Jomaay moo fi ñëw, ñu ànd ak Jomaay, lu Jomaay bëgg ñu defal ko ko, ndax loolu leen loi bi sant.
D'accord.
Kon nag tey jii ka daan topp si ka daan ànd ak Macky bu ñu ñëwee, wala ki daan dawalal président Macky Sall bi mu ñëwee muy dawalal Jomaay, ñu ni Jomaay daa ko war a sensé, moo daan dawalal président Macky Sall. Kooku daa xam président Macky Sall ak Jomaay, moom président lañ ko wax. Kon nañu bàyyi nit ñi ñuy tas taf di leen xas, nañ ba loolu. Buñ la indilee ay dossier ñu gis ko journaliste yi, buñ lu ñëw si penc mi nag am nga droit ni lii nekk si penc mi di lii laa si gis, wax ba mu neex la. Mais lu ñëwagu dossier bu ñu la jox nee ko dama nga jox ko journaliste yi, te gars yi dañuy joxe ay dossier.
Ñan ñoo joxe dossier?
Ñëpp dañuy woo ab benn Assane Mesere ni ko sawaay am jàppal ci lii.
Waaw, mais yow bu ñu la joxee dossier bu dee dëgg rek garaawut.
Non, du dëgg. Non, na dëgg. Man tey ji bu ma ne bu ñu ne woon dossier bi sooy bu am na fanweeri kër kees, mais da koo luubal. Ma taf sooy bu mi am na fanweeri kër kees te loolu da koo sàcc. Lu ma si xam, ki ma ko jox rek jox na ma dara. Nañ ba loolu, nañ bàyyi, nañuy wax lu leer. Sooy bu moo gën lu nekk si penc mi nag. Sooy bu ñu ne journal bind na sooy bu am na fanweeri kër kees, jëlal journal bi nga ni sooy bu miin yàgg nañ ma koo wax, am na fanweeri kër kees, sooy bu nangam, wax lu la neex, kenn du la si mën a dara. Nañ bàyyi tooñ. Joxe hélas.
Tey de sujet bi moom da nga koo jekk moom.
Da koo Da koo
Taxit laajaatoo ma.
Waaw, bii de moom jekk nga ko. Boo doon waxee nii de moom xam naa ne jekk nga ko de.
Ah.
Tey moom kenn néew la waxoo. Da koo fanaanoo de ah.
Waaw.
Tey de kenn du la waxoo. Tey moom bu ma ne la waxuma rek dankalub kurpeñ jox ma. Njóogu.
Waaw.
Ñaar ñii de téye nañ leen, kenn ki bàyyi nañ ko mu ñibbi démb, kenn ki yóbbu nañ ko kaso. Ki ñu bàyyi nag, comme ni Assane waxee, man li mu ci wax sax maa ngi doon am xabaar yooyu que dañ ne ko ku la jox xabaar yi mu bañ, ñu ne ko duñ la bàyyi. Gannaaw bi rek ci guddi gi, kon xaw ma lu tax ñu bàyyi ko. Waaye daal li mu wax mën naa am bokkul ak la na ca biir, ndax des fois nit génn di waxee noo xam ne bokkul ak la na ca biir. Ndax ñey atte duñ génnaat di tontu. Léegi nag ndax est-ce que jaroon na lenn ci patriote yi taf ñooñu di dal ci justice bi naan lii du yoon, du kumba am, du justice bu yamale, ndax am na ñuy saaga Ousmane Sonko te teewuñu leen?
Waaw, xam nga boo seetee pareen saa da nga naan ci li ngay gis ci toile bi, da ngay wax ni force Pastef pareen saa aussi tamit mooy doon faiblesse am ci pareen saa yi ñenn ñu bari ñoo xam ni xamuñu fi ñu war a yem ci yëf yi, teyit dañuy comporté woo comme si yëguñu ni nguur gi soppeeku na. Parfois dañuy amee comportement boobu quoi. Te pareen saa yi da ngay gis ni ñi ngi leen di manipuler léeg-léeg, parce que pareen saa yi nit jox la loo xam ni waru la koo jox, li Assane wax noonu, loolu day am. Amoo sax jumtukaay pour xam ndax lii ñu lay jox dëgg la wala du dëgg. Parce que d'abord pour nekk yenn façon kii ñu jox la xibaar pour nga mën a faram-fàcce nekk naam nekkul, loolu journaliste yi dañu koy jàng, comprendre nga? Dañ koy jàng, def seeni kii, def li ñuy def pour moo tax du ko jóg ñu ne la journaliste d'investigation et cetera. Dafa am yoo xamante ni bii même boo ko amee da nga war a dem gëstu ji ndax lii nga am ndax dëgg la wala du dëgg. Mais la plupart ñi leen koy jox xam nañ loolu, xam nañ ñi xamuñu, ci seen ñàkk a xam ci la ñuy jaar pour jàllale ñoom li ñuy bëgg a jàllale. Léegi nag parfois nag ay nit feeñu la, mel ni sa xarit lañ, mel ni yàgg nañ laa suivre, mel ni lii ak laa jox la ay xibaar yoo xamante ni bi mën na la dugal ci kàmb. Xam nga bi ma Assane, defe naa yaa ma envoyé vidéo waa ji, bi ma ko seetaanee, bi mu waxee dama ne kii de ni mu waxee sax waru koo waxee, parce que ni mu waxee maanaam dafa montrer moom njàmbaaram. Te ci kaw muy montrer njàmbaaram day nasaxal li nga xam ni moom la ñi mu voteel ak ñi mu doon xeexal li ñu teg.
Moom lay nërmeel ci suuf. Parce que mënoon na waxee neneen noo xamante ne bi du wane njàmbaaram. Mais maanaam njàmbaaram la wane. Maanaam wane ni moom nit ko jàmbaar la. Xam nga sooy bu gis nga li tax ma ne la faiblesse su Pastef ci ay ñoñam la. Gis nga parensaay lii Assane di wax nii, nga xam ni dañuy jël photo nit taf ko. Dal dee dal ci kaw nit ki. Dafa am loo xamante ni bii tamit bu yoon defut liggéeyam, li fi nekkoon daf fiy nekk.
Waaw.
Te parensaay nga gis leen ñu exigeant trop, daal ne diw mii dafa war a wàcc. Maanaam ñoom dañuy dugg ci yëf yi de, maanaam dafa mel ni dañoo jiital ay nit te wóoluwuñ leen. Maanaam gis nga nit boo ko jiitalee, da nga koy wóolu. Doo jiitu nit ba noppi di ko fakastal. Parce que dafa am yoo xamante ni da ngay wàññi sax pouvoiru ñi nga dénk. Ñi nga dénk ñi ngi observé, ñi ngi gis li xew ci pénc mi lan la. Ñi ngi xam. Loo xamut yow parensaay xamoo ko. Mais peut-être ñi xam xam nañ. Pourtant tey boo seetee ñoom bu ñu wëlbatikoo di dal ci, parce que boo dalee ci kaw ki nga xamante ne ki mooy ministre de la justice, bul jàpp ni ci ministre de la justice nga yem. Mais dañ koo tànn. Ki ko tànn nga bëgg a wax ne ko ki nga tànn baaxut. Fan nga sukkandiku ne baaxut? Maanaam mënoo ne dañoo jël, parce que pareen saay ñu gam-gamle. Xam nga dafa am yoo xam ni depuis quelque temps xamuñu moment bi nga xamante, xam nga tey am na ñoo xamante ni bi doon nañ wax dara Ousmane Sonko, wax yu ñaaw ci bi nekkee ci période campagne bi. Mais depuis que ñu jógee ci campagne bi, ndaw si wax bërki démb, gis nga ko.
Waaw, jégalu.
Di tuub ak a jéggalu. Comprendre nga? Am na loo xam ni activé wu na ci jamono ji nga xam ne
Am na keneen sax ku teg ak kii Ousmane Sonko wax ba tudd baatu rey.
Am na am Am na yoo xamante ni bi da lay wóor ne la dootul demee ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi demee woon.
Am nañu ma ko yónnee.
Mais nag il faut que ñoom ci seen jëmi bopp, ñoom ñoo mën a dimbali tey jii état bi. Ni ñuy dimbalee état bi. Parce que tey bu fekkee ne état bi dafa bëgg a ñëw di liggéey léegi ba noppi, yéen ñi nga xamante ni bii kat liggéey ngeen pour loolu, wëlbatiku di def loo xamante ni bii daanaka day nekk tooñ. Bu boobaa dimbali woo leen. Parce que li gën mooy nga am comportement boo xamante ni bii ci penc mi kanikat léegi di nga, parce que lii ñuy def ni yëpp fésal sax li nga xam ne mooy action gouvernement bi, pour man ci loolu lañ war a jóg.
Waaw, moo gën de.
Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy l'essentiel. Di wax ci li nga xamante ni bii mooy li nguur gi di teg, jéego yi muy teg. Am na ñenn ñoo xam ne parfois da nga leen di gis, loolu mooy seen liggéey. Am na benn femme boo xam ne ma koy gis, mais di wane gouvernement bi li muy teg, li muy def, li nga xamante ni mooy kii fi yëf yi tollu, affaire yooyu, comprendre. Loolu moo ëpp solo parce que yaa ngi participer ci li nga xamante ni bi taxawal nga ko. Mais bu fekkente ni bi à chaque fois yéen a ngi bëgg a nekk ci ay xuloo, ay kiiwu loolu, nekk ci yeneen détails yoo xamante ni bi diw na fi jóge, diw na def nii, diw na def naa, diw na def, ñi fi war a jóge, ñi leen fi war a jóge xam nañ ko. Lu jot rek yegg si. Pas que ni da ngay jekki-jekki rek falu tey ñëpp jóge fi. Loolu mënul ne. État lu yaatu la. Am na koo xam ni ba léegi war na faa jóge, mais jógee gu fa. Mais da ngeen di teey. Ah, yow bu ñu la waxee ne la na gaa yi gaaw, nga ne defaguñu fi dara. Ba noppi naan kële yàgg na fi, na fi jóge. Loolu dafa xaw a contradictoire.
Léegi bu dee ci ñaari cas yi, ñu jël kaawu waa ji Babacar bi. Li Assane wax ci xabaar yi que dafa filmer këram ak yooyu. Moom kaawam noo ko kii?
Waaw, xam nga man moom jàpp naa ni filmer kër jàmbur, publier ko, man jàpp naa ni du yoon. Waaw, parce que tamit ñëw naan diw fii la dëkk ak lii ak laak lay yooyu, publier ko, loolu amul sens quoi. Comprendre pour man ñi ngi ko war a wax dëgg, ñi ko war a yëg, bu fekkee ne bi loolu kooku mi ngi ci njubadeeg yooyu, ñooñu xam nañ fi mu dëkk. Du dëgg. Peut-être boo koy wan nit ñi dañuy jàpp ni ñeneen nga koy wan ñoo xamante ni bi peut-être mën na li kii wax mën na jur loolu insécurité et cetera, lu ne mën na ko jur, parce que am na ñoo xam ne xamuñu fu mu dëkk ak yooyu. Cas boobu loolu jaaduwut. Waaw, loolu nekkul loo xamante ni bi lu jaadu la.
D'accord.
Waaw.
Ok.
Xalifa moom lan la wax moom exactement?
Moom ci Demba la dal, tuddee ko comme escroc, tuddee ko comme sàcc, genre yooyu daal.
Daal léegi moom lan ci ban domaine la doon wax?
Man dégluwuma vidéo am quoi, man suivre ma vidéo am, suivre ma lan la wax.
Non, loolu rek lañ
Wax dëgg fa Yàlla, dégluwuma ko. Xaw ma woon ci ban domaine lay wax. Man damaa jékki-jékki rek, man sax bi ma yëgee ni Xalifa dañ koo jàpp yàggul.
Mandat dépôt mais mardi lañ koy
Defe naa démb laa ko dégg ni Xalifa téye nañ ko, ne da doon wax ci Demba, mais wax dëgg fa Yàlla ba léegi man suivre guma vidéo bi quoi, xaw ma lu mu wax.
Mardi lañ koy déglu incha Allah.
Xaw ma lu mu doon expliquer quoi.
Na leer.
Ayca.